Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu ñëwaat ci sunu fukkeelu jotaay ak yent ci Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa ardaahu. Sëriñ bi nee na xikmatun, lii wax ju am njariñ la. Xikma wax naa leen mooy wax yoo wax day nekk wax joo xam ne day gàtt ci ay waat waaye gudd lool ci maanaa. Maanaam mën naa nekk wenn bind wala ñaari baat, waaye boo ko xoolee danga ci mën a tënk lu yaatoo yaatoo yaatu. Moom la tubaab di wax sagesse. Nee na waqiila, waxees na ne arbaatun, yent, laa taqumu dunya, adduna du mën a taxaw, illa biha, lu dul dafa ànd ak ñoom. Ba ca njëkk mooy ilmul ulama yi, xam-xamub woroom xam-xam yi, wa adlul umara yi, ak maandu buur yi, wa ibadatul budalaa yi, ak jaamuk Yàlla ak ñi ñuy tuddee ay abdaal, wa saxaawatul axniyaa yi, ak tabek way woomal ñi. Nee na adduna du adduna ju jag. Ok, adduna ju jag balaa am dafa day ànd ak yent yi, mënta am lu dul dafa ànd ak yent yi. Bu njëkk mooy xam-xamu woroom xam-xam yi, faaw day dugg ci biir, dañuy bàyyi woroom xam-xam yi ñu indi seen xam-xam, moo xam xam-xamu diine la wala xam-xamu adduna la. Mboolem lu ñuy jëfandikoo tey gis ngeen ko, moo xam ci courant ba la, moo xam ci internet, moo xam ci lu mën a doon, ay woroom xam-xam ñoo ko jàngale ba mu jàppandi lool. Waaw, nga mën a bës benn contact rek ab làmp daal di tàkk. Waaw, ab làmp daal di tàkk, ñu def ko mu yomb lool, doo taal ay sondeel, doo dem di wuti mat. Ñaareel bi mooy faaw ñi jiite am doole dañuy maandu. Waaye bu fekkee président yeeg buur yi, ñi nga xam ñoo yilif nit ñi, dañoo maandu, kooku adduna bi du jag. Ba ca tege mooy ñi nga xam ne ay abdal lañu. Abdal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko waxoon ca xadis ba ne ay nit lañ ñoo xam ne duñu manqué mukk, ku ca faatu Yàlla wotte ko keneen, Yàlla wottee ko keneen. Man ay jaamakatu Yàlla lañ ñu baax, ñuy jaamu Yàlla di ko sellal, nga xam ne bari na sax mën naa am lu jaam ñi di moy ak nangam nangam, Yàlla rus leen ñoom ñooñu ak seenug jaamu Yàlla ak seenug jege Yàlla, ba tax Yàlla musal jaam ñi, ba tax Yàlla musal jaam ñi. Ay xadis yu bari ñëw na ci xadis nag, bari na ay coow, ña ko gëm ak ña ko gëmut ak bari na ay wax. Waaye daal ak ñoo xam ne daal dañuy taxaw temm ci jaamu Yàlla, nga xam ne lu askan wi yàqu-yàqu du tee rek bu Yàlla xoolee ci ñoom tabarkàlla xam na ba léegi dese na aw gaay. Ak lan? Ak ñi am nag tabe lool. Waaw, ñi am tabe. Jamono jii dañuy wax ne adduna bi, tubaab yi nee ñu fi ak ay at yu néew ñi fi nekk ci ay nit dañuy bari lool, te bari gi mën naa tax nit ñi duñ amati luñ dunde. Mën na leen déedéet, loolu wérut. Li wér mooy alal ji dafa féete, dafa joy. Suñ borom moom li mu wàcce ci adduna bi mën naa dundal adduna bi ak nit ñi luñ mën a toll. Lu nit ñi mën a toll rek, Yàlla def na ci adduna ji wërsëg woo xam ne dara maaseeg nit ñi wala mu ëpp ko. Waaye bu fekkee nit day mën a denc àll bi nangami milliard, waaw, day nga dégg ab football kat wala ab nangam nangam, waaw, ñu ne bis bu nekk rek dana gañe nangami million. Waaw, nga bàyyi ci côté ba ñoo xam ne moom dañuy dem ci ndox yu xayet yi fa la ñuy naane, waaw, ragg lool, duñ am luñ lekk. Xam nga loolu jéggi na dayoo. Waaw, diw nangami million wala milliard ci dollar la am, nga ne kenn xamut nu mu toll, kenn xamut nu mu toll. Ñuy seetaan ñoo xam ne moom ndeysaan tabarkàlla amuñ luñ fajoo bay faatu, dem ci hôpital yi, koo xam day def ay rein rek, nañ ci Yàlla musal te Yàlla defal ñi ko yore, nga xam ne dañuy toog duñu am rek bu poste bu ku leen mën a defalal seen ree ba dañuy toog faatu, jàkkaarloo seen faatu nii. Jamono jooju am na koo xam ne lam denc ci al ay milliards mi ngi ko rënk ci banque bi. Kon séddaleen wi moo jaarut yoon. Kon wa saxaawatul agniya, ak tabek way woomal ñi. Waaw, ñii daal ñeent ñii daal ku nekk bu defee sa rôle adduna bi moom dana jag incha allah. Nee na xikmatun, li beneen xikma la, waxee la nee nañu arbaatun, ñeent, laa yustaqallu, deefu ko sabantal, deefu ko néewal, wala boog deeful néewal, xaliluha aji néewam, xaliluha aji néewam. Ba ca njëkk at daynu mooy bor, ñaareel ba wan naaru ak safara, ñetteel ba wala adaawatu akuk noonoo, ñeenteel ba wala maradu ak tawat.
Nee na ñeent ngi nii yoo xam ne kenn du ko tuutil, maanaam lu tuuti bul ca xeeb lu tuuti la bëgg a wax. Ñeent ngi nii yoo xam ne donte dafa tuuti bul ko xeeb. Ba ci njëkk mooy bor. Bor lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb, taxawal temm ci jéem koo fay. Sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon daana def buñ tëralee ab néew mu laaj ah waaw mbaa ay borom, ñu ne moom nag bor li mu fi bàyyi ci bor tabarkaala, yonente bi ne kon jullee leen seenub néew sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam daana bàyyee jullee ab néew ngir lan? Ngir ay bor. Waaw, léeg-léeg ñu ne ko ah yow yonente bi Yàlla man kon jéggal naa ko, kee na jéggal naa ko, kee génn dara ne kon nañ ko ci fayal nangam, mu doo ko ñëw. Nun nag bor jëppewuñ ko dara, ñu ci bari njóobeen yi bu ñuy leb maanaam seen fukki xel ak juróom nekkul ci fay. Waaw, nekkul ci fay. Da ngay dégg su ñu am dama koo dóor, li muy teg mooy dama koo nax, sa waaye dama ko leb nangam fayu ma ko, jàpp ne ñoom ñoo naxaate, fekk yow la ñu nax. Ndax loolu da nga ko fay bala ngaa jégg, bala ngaa génn bàmmeel wala jéggi siraat dem fa ngay dem faaw da nga ko fay. Kon bor lum néew néew taxawal temm ci jëm koo fay, bu ko xeeb, bul wax ne daa tuuti. Ba ci tege mooy sawara. Waaw, sawara lum néew néew ah nañ ko wattandiku de. Wala fi nag léeb nañu nee ñu xeeb sa xeeb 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 sa xal mu lakk sa dàgg. Waaw, xeeb xal mu lakk sa dàgg. Ba ci njëkk mooy ak noono. Ak noono nañ taxaw temm ci jéem koo defar mu jóge fi. Waaye nit bu la noonoo noonoo ko day gën a yokk rek, mën naa xëy suba rey la. Waaw, bari na noonoo goo xam ne bu ñu waxtaanoon jubóole leen ñu juboo rek baalante ak mu jeex, waaye dañ ko bàyyi muy yokk, ku ci nekk di fexeel sa morom ba xëy suba noonoo ko mën naa yàq aw askanu lam. Bari na dëkku yi tàkk ci ñaar dong la jógee mën naa am. Ba ca teg mooy tawat, mooy feebar. Nee na bul ko xeeb. Waaw, lum néew néew moom tawat bul ko xeeb. Kon nee na ñeent ñi lu ca néew rek bul ko xeeb, na nga ca taxaw temm jéem koo saafara. Xikmatun waxiila nee nañu arbaatun, wala boog xikmatun lii beneen xikma la. Waqaala wax na Abu Bakar radiyallahu anhu alxuza alxuwarazmiyu. Sëñ Abu Bakar alxuwarazmiyu. Sëñ Abu Bakar moom yi nee ñu mi ngi tudd Abu Bakar Muhammad Ibnu Abbas alxuwarazmiyu. Nee ñu ku yéeme woon la, bari woon xam-xam, mën a way, mën a wesar, dëkkoon ca boori Saam. Waaw, dëkkoon ca boori Saam. Lu mu wax moom sëñ Abu Bakar nee na arbaatun ñeent tudd nii day songong loo. Songong nag mooy xeetu tawat, feebar boo xam ne dalay jàpp ngay xooyi di jeex, ñu naan ah yow xanaa daa am loola dal. Waaw, ndeysaan. Boo demee ca matlabu shifaay xamdan li mun si di dona, mooy ab dona googu ak songong. Waaye fii lim ci jublu rek mooy dalay découragé loo daal. Waaw, dalay yokkat loo la bëgg a wax fii rek. Ba ca njëkk mu ne rasulun ndaw batiun buy aji yeex, wa siraajun ak làmp boo xam ne laa yudiw du leeral, wa qalamun ak big wala xalima goo xam ne laa yajri du daw du dox, wantidaaru man ak xaar koo xam ne laa yijiw du ñëw mukk. Waaw, nee na ñeent ñi daal day découragé loo nit ñi, ndeysaan, da leen di xaddi loo. Mooy ndaw loo xam ndaw loo yeex. Waaw, léeg-léeg nga yónni ndaw mu yeex lool ba nga mujj ne ko bàyyi ko. Waaw, léeg-léeg mu am ci jigéen, baaxul ci jigéen, jigéen ju yeex boo ne ko defaral ma nangam dana ca yeex ba nga far ko bàyyi, wala bu dee ay gan gan ña far ñibbi. Waaw, jigéen day njaxlaf ci yu mel noonu, waaye rawatina góor. Kon ndaw du yeex, ba ñu yónnee da ngay def farat rek ñëwaat, bul nekk di tenkam. Ba ci teg mu ne làmp boo xam ne du leeral. Waaw, taal ab làmp ba noppi mel ne taaloo ko. Ah, wax dëgg Yàlla kooku moom day doy waar. Waaw, day doy waar. Ak xalima wala big boo xam ne dafa nanguwut a joxe. Waaw, da ngay bind tuuti mu kal, nga bindaat mu kal, nga jekk-jekkal mu lànk. Waaw, ak di xaar koo xam ne daa lànk ba ñu ñëw. Waaw, xaar koo xam ne daa lànk ñu waaw moom kañ lay ñëw, ni toog ba nit ñi tàyyi ba xaat di. Waaw, léeg-léeg mu am loolu it ëpp naa def, rawatina bu dee kañuy xaar kilifa la nga xam ne mënee su def te ñëw, toog di ko xaar rek nag, di ko xaar di ko xaar. Waaw, nee loolu day xaddiloo nit ñi. Wa qaala Ibnu Abbas, sëñ Ibnu Abbas radiallahu anhu alsaxaabi aljalil maaruf, nee na arbaatun ñeent laa aqdiru mënuma ala mukaafaatihim ci fay leen, muy neexal leen. Ñeent ngi nii ñoo xam ne man Ibnu Abbas mënuma leen a fay. Rajulun waajoo xam ne bada ani daf maa njëkke bi salaami ci nuyu. Wa rajulun ak waajoo xam ne wasaa lii daf maa yaatal fi majlisin ci ab jotaay. Wa rajulun ak waajoo xam ne ir barrat dafa fënd xadamaahu ñaari ndëggoom fii xaajati ca la ko waral mooy dox ci sama aajo. Wa ama raabiu bu dee ñeenteel ba nag falaa yukaafiuhu du ko mën a fay illa allahu ku dul Yàlla. Xëy la ñene ko man huwa, kookum doon? Xaala mu ne rajulun waajoo xam ne nasala bihi dafa wàcc ci moom amrun mbir, mooy yitte rek la bëgg a wax.
Fa baata mu fanaan mutafakkiran di aji xalaat laylatuhu guddeem ga. Man ana kan mooy koo xam ne yunsiluhu dana ko wàcce, dana wàcce aajo ji bihi ci moom ngir mu fajal ko ko. Su ma ra'aani topp mu gis ma, mu xalaat ma ahlan ma yeyoo li xaajatihi ñeel aajom ja, fa ansalaha mu wàcce aajo ji bii ci man. Allahu akbar, ci saxaaba yi raw na ñëpp. Nee na ñeent ñii daal man mënuma leen a fay. Ku njëkk ki mooy ku ma njëkk a nuyu. Waaw, koo xam ne damaa daje yow nga njëkk maa nuyu, awma sa fay. Ka ca des mooy koo xam ne damaa ñëw ci ab jotaay mu yaatal ma, ne ma bisimilah ñëwal nii ñëwal nii, waaw yaatalal ma. Waaw, bu doon ay bank ndeysaan bu la neexee nga ne mu andu tuuti ba ma xacca daal, ma ngi may jéem a xajal daal. Ñetteel bi mooy koo xam ne damaa am soxla mu ànd ak man di ko dox ba ay tànkam fënd ca. Waaw, mooy ko sonn rek jubluwul tànk yu fënd yi, waaye ma am aajo rek mu dox ca rek mu sonn ca, moo xam day taal ab otoom wala lu mën a def. Nee na ku ñeenteel gi nag mooy Yàlla dong moo ko mën a fay. Ñu ne ko kooku mooy kan? Nee na mooy koo xam ne ndeysaan dafa am benn problème, guddi gi yëpp nelawut di ci xalaat naan waa man sama problème bii ko ma war a dem mu fajal ma ko. Nee na ginnaaw ba am xelam jox ko, jox ma ko man, am xelam jox mu ne ko ku mel ne Ibnu Abbas de boo demoon wax ko ko. Nee na mu xëy suba xëyee ma. Waaw, nee na mu xëy suba, nee na mu xëy suba xëyee ma ndeysaan. Xam nga kii boo seetloo dafa mel ne wax dëgg Yàlla daa mel ne aajoom ji wax dëgg Yàlla daa mel Ibnu Abbas la waroon fay, waaye moo nee na man awma fayam. Waaw, koo xam ne dafa am problème xalaatu ci kenn ku dul man, mu ñëw ba wax ma aajoom ja, nee na kooku awma fayam. Waaw, mag ña dañ daan wax naa ku la xëyee bul ko gàntu. Waaw, koo xam daa am problème, man de suba fu may jël dépasse, suba sama ordonnance, sama nangam, ba xelam jox ko mu ne ah waaw diw de naa fa dem. Gis nga yaakaar jooju ëpp naa tas. Waaw, yaakaar koo xam ne dara xëy wala mu fëgg la fajar wala mu fëgg la guddi, kooko jaaxle na de, ndax dafa xalaat ba sonn yaakaar la ci yow, jàpp ne diw de war na ma ko mën a defal. Waaw, dalaa tànn. Waaw, nee na kooku ñëw jàpp ne man jàpp ne war naa ko mën a fajal aajo, mu ñëw ci man diis ma ko. Nee na kooku de kooku Yàlla rek moo ko mën a fay. Waxut aw ma fayam de, dana Yàlla rek moo ko mën a fay. Mu gën a kii tabarkàlla ñoom saxaaba yi. Waxaala waxoon na aliyun karamallahu karama Yàlla na dollee teral allahu Yàlla wajhahu jëmmam wala xar kanamam li wala dihi ñeel doomam jata moo di alxasan, ne ko yaa bunayya yow samas ndoom, ihfaz anni mokkalal jële ci man arbaatan ñeent. Xaala moom xasan mu ne ko wama hiya, yent yooyu yan lañu yaa abati yow sama baay? Waaw, ñeent yan la? Xaala mu ne ko i'lam na nga xam ne anna aghnal ghina naka gën ngaa woomal ci way woomal yi. Waaw, gën ngaa woomal, dégg nga, al aqlu moo di xel. Waaw, wa akbaral faqri gën ngaa magi ñàkk, ñàkk gi gën a rëy, al xumq moo di ak ndofe. Wa aw xasal waxsati ki gën a wéet ci ñii wéet, al ujbu moo di wala boog gën ngaa wéeti wéet rek, gën ngaa wéeti wéet, al ujbu moo di aaw, mooy naw sa bopp. Wa axsanal xasabi gën ngaa rafet aw askan wala ngor wala fa nga bokk rek, nee na xusnal xuluqi moo di rafet jikko. Seydina Ali ko ñu xam la, saxaaba bu tedd, moo doon wax doomam alxasan sëtu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonant bi nee na mooy nekk sangu waxambaane àjjana ya. Ne ko yow sama doom, déglul ma wax la ñeent nga mokkal ko ci man. Mu ne ko yooyu yan la yow sama baay? Mu ne ko na nga xam ne doylu ba doylu jeex, wala boog koom ba koom jeex. Waaw, koom, waaw, koom ba koom jeex mooy am xel. Ku Yàlla defal am xel rek woomal nga, kenn nga gënatu laa woomal, ndax xel ci nga mën a defee lépp. Ñàkk ba ñàkk jeex la ca gën a bon mooy ñàkk am xel. Waaw, ñàkk am xel. Nee na wéet ba wéet jeex la ca gën a doy waar mooy nit ki lu lenn lu nekk mu ne man la, manum lëmm, lu nekk mu defee ne ak njàmbaaram moo ko may, fàtte Yàlla, fàtte Yàlla. Nee na aw rafet foo bàyyi ko, maanaam rafet aw askan ak fu ñu lay askane, nee na la ca gën mooy nga rafet jikko. Waaw, foo mën a bàyyi ko, foo mën a juddoo, foo mën a bokk, bu fekkee sa jikko rafetul loolu amul njariñ. Rafet jikko mooy tabarkaal. Foofa nag am na ñu fa bind, defe naa ne ahsanal xusni, waaw, gën ngaa rafet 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 ba rafet jeex rek, waaye fii moom alxuluq la bind, wala boog wa ahsanal xasabi. Alxasab dañ koy firee ngor, waaye mooy rafet foo bàyyi ko rek. Xikmatun li beneen xikam la, waxaala wax na alxusayn radiyallahu Anha al Xuseyn moomu mooy doomi Sayyidina Aliyu, mooy rakki alxasan male. Dañuy ñu bari dañuy jàpp ne ay seex lañu, waaye duñu ay seex. Nee na yan baxi dana jaadu lil mumini ñeel aji gëm ji an yakuna lahu muy nekk di ko ñeel arbaatu asiya yenti mbir. Bu njëkk bi nee na daa batun mooy waruwaay, faarihatun dégg nga buy aji gànjaru, waaw, wala buy aji féex, waaw. Wa daarun ak kër waasiatun yuy aji yaatu, wa siyaabun ak yére jamilatun yuy aji rafet, wa siraajun ak làmp muniirun buy aji leeral. Nee na fat daabatu warukaay ba alfaarihatu bay aji tabarkàlla, bay aji neex, waaw, bay aji neex wala bay aji baax rek, al aqlu moo di xel. Wa daaru kër ga alwaasiatu yi aji yaatu, asabru moo di muñ. Wa siyaabu aljamilatu wa siyaabu yére aljamilatu yi aji rafet, alxayaa mooy kersa. Wa siraajul muniiru lamp bu leer bi nag al ilm moo di xam-xam. Waaw, gis nga ñoom de. Al xuseynu radiyallahu anhu dañ ko rey ca Karbala, yàlla yàlla doole rëbb ci ña ko def loola. Nee na jullit bu nekk war nga am ñeent yi. Bu njëkk mooy warukaay bu baax, ba ca tege mooy kër gu yaatu, ba ca tege mooy yére yu rafet, ba ca tege mooy làmp bu leer. Ah, ñu defe ne xanaa kon kër gu yaatu gi mooy sunu kër yii, warukaay bu neex mooy xeetu oto yeeg nangam nangam. Mu ne déet, daaba ju baax ji may wax mooy am xel. Am xel mooy warukaay bi nga xam ne daa war a baax, loolu laa ci jublu. Ba ca tege kër gu yaatu gi mooy muñ, nga xam ne lu ne danga koy xajoo, lu ne ñu mën la ko wax. Yére yu rafet yi moo di nga am kersa, làmp bu nga xam ne day leeral nag moo di xam-xam. Allahu akbar, loolu laa ci jublu kat. Jullit bu nekk war naa am xel mu rafet ak muñ gu yaatu ak kersa ak xam-xam bu leer. Xikmatun li beneen xikma la, waxaala wax ne al utbiyu moo di Abu Abdurahman Muhammad ibnu Abdullah al Xutbiyu. Ne bokkoon nañ ci ñi gën a fasaaxa ci nit ñi, bari woon xam-xam lool ndeysaan, te nekkoon ku baax, nekkoon waykat ndeysaan. Al Utbiyu moom lu mu wax nee na ijtamaat dajaloona xikmatul xukamaa yi, dégg nga, xikma mboolem way rafet ñi xel, ala arba'i kalimaatin ci yenti waat. Waxi ñoom moo di laa taxmil bul yenu ala xalbika ci sa xol maa laa tutiqu la attanut, wala taamal bul jëf ala maa ci loo xam ne laysat fiihi déet mu cay nekk manfaatun njariñ, wala tasix bul wóolu bimraatin ci jigéen, wala tugarra bu dee fi la war mukk bi maalin ci alal wa in kasura ak doonte dafa bari. Nee na woroom xam-xam yi, boroom xel yu rafet yi, boroom wax yu rafet yi, boroom xakim yi, seen wax ji li muy bari bari mën nañu koo tënk rek ci ñeenti baat. Bu njëkk ba mooy bul teg sa xol lu mu ëttanut. Waaw, bul teg sa xol lu mu ëttanut, lu mu ëttanut bu ko ca teg. Ba ci njëkk mooy bul def loo xam ne gis nga ne ndekete amul njariñ. Waaw, bul sonn di passe sa temps di def loo xam ne xam nga ne amul njariñ. Ba ca tege mooy bul wóolu jigéen, ndax jigéen kat tey sa jigéen la, ëllëg mën naa nekk jigéeni keneen. Bi mu nekkee sa jigéen lu ne mën na la ko wax, waaye bu jógee ci yow nekk ca keneen it nga faatu bàyyi ko fi wala nga fase ko ngeen tàqali ko, mën naa am lu bari la ba la doon wax mën na ko waxi keneen rek. Waaw, waaye jublu da ñu bàyyi xel nag loolu du xas jigéen. Waaw, du xas jigéen. Nekku ne jigéen dañ ko dud wóolu wala nangam wala nangam, da ngay dégg wax ji rek. Mooy daal am na ci sa yenn mbir yoo xam ne nag bis saa booy def jigéen joo nekkal rek wax ko ko, te boo ëllëgee ngeen mën a tàqali ko mu nekk ak keneen, te boo ëllëgee ku mën a nekkal man koo wax rek, nee na na nga wattandi ko, na nga xool la nga cey wax. Waaye jigéen day nekk jigéen ju wóor, am bàmmeelu biir, am nangam, waaye wattandiku nag. Nee na alal it buñ la sa war mukk ak doonte dafa bari, ndax ñu bare bari boo leen joxoon ab junni wala 10 junni mën nañ koo muñ, waaye lañ mënta muñ nag nga yëkkati 10 million wala 100 million. Waaw, loo xam ne mosoo yaakaar na da nga dund ba faatu. Am na ñu bari buñ leen ko joxee luñ jàppoon danañ ko bàyyi, luñ newoon duñ ko def danañ ko def. Am nañ ci Yàlla musal. Xikmatun lii beneen xikam la de. Ida arata boo bëggee an takkoona nga nekk asiisan di aji tedd fi dunya ci àdduna wal axirat ak alaxira, faj tanit na nga moytandiku, na nga sori arbaatan ñeent. Ñeent yi nag yu xoromu la, waaye dafa am luñ ci jublu. Bu njëkk ba nee na laa tuxaddis bul waxtaan ñu lay déglu, wala tashhad bul seede, wala tusalli binnaasi bul jiite nit ñi, loolu lañ ci jublu. Waaw, Wala tusalli, bul julli bi naasi ci nit ñi, mooy bu leen jiite rek. Wala takul, bu lekk taama ahadin, ñamu keneen, lekk gu bokk rek sa lekk. Nee na boo bëggee nekk ku tedd ci àdduna ak àllaaxira, moytul ma ñeent yi. Mooy waxtaan ñu di la déglu. Xam nga waxtaan ñu di la déglu baax na bu fekkee da ngay waxtaan xam-xam wala ngay jàngale wala nangam, waaye dafa am mbir yu bari yu ca nekk. Mooy boo wëttandiku wax lu la wóor, waaw, nit ñi ne la yow a yow rek kii diw ak am xam-xam, tax ñu laaj la dara nga rus a wax xawma ko. Xam nga yàgg kooku musiba la, mi ngi ci biir. Wala gis sa bopp, waaw, jàpp ne yaa gën nit ñi ndax yaa leen ëpp xam-xam, diw macha allah nangam nangam, na nga daal di aj sa bopp. Gis nga ko, kon sànku nga foofu, waaw, sànku nga foofu. Mën ngaa waxtaan ba ci biir waxtaan bi neex, nga am koo mere dugal ci lu ca bokkut, waaw, fay ci bor wala leble ci, nga ne li ngay wax yàlla tëxatut, wala ngay sos ay wax bëgg a neexal waxtaan rek tax ngay sos ay wax. Kon loolu danse yi nekk ci biir yëpp yooyu la wax ne bu fekkee ne mënoo koo wattandi ko day, la gën rek mooy ngay bàyyi keneen wax rek, waaye yow bul di wax. Bul seede, seede dafa nekk lu danger. Dëgg la, dafa am fu muy toll nag farata lay doon, doo ko mën a ñàkk def, lislaam dala cay gax. Subaa nga seede ngir jëmmi yàlla, waaye jëmmi seede moom it la ca nekk ci ay mbir daa bari. Jëmmi seede, seede loo xamut ma ngi ca biir, seede lu la wóorut, seede ay fen, ay tappale, njox la man la ca nekk daa bari, la ca nekk ci ay mbir. Moo tax la gën rek mooy daal boo ko gaaw a def, boo demee ba ñàkk pexe wala boog lii yow doo nga yaa ko mën a seede nag, ah su boobaa rek nga daal di nga xam ne loola ñàkk pexe la. Ok, loolu rek lañ ci jublu. Waaye boo demee ba alquran nee na wala taktumu shahada, alquran nee na wala taktumu shahada, bu leen nëbbu seede. Ok, bu leen nëbbu seede. Kon bu demee ba tollu foofu kooku farata la, loolu taxut ñuy wax. Waaye dara xew rek nga ñëw tàmbali naa waaw man kay maa ko fekk nangam, ah boo ngir nga seede wax mbir ma nam demee yem ca kot, day xaw a jafe, day xaw a jafe. Maanaa waa ji dafa nekk koo xam ne dafa doy waar, ab njóobeen la, ñëw di labat doomi jàmbur. Waa ji ñëw ne la man kat dégg nga bàcc Jóob mii day ñëw di labat saa doom, bëgg kat comme yow dëkkandoom nga xam ko ko, ma bëgg nga seedal ma ci moom loo xam. Loola ngir waa ji nekk ko maandu, donte bàcc Jóob dafa jubadi, ngir waa ji xool rek la mu war a wax mu wax ko day jafe, day jafe. Nga xam ne lam ca war a wax rek mooy ah bu fekkee xam ne ne bàcc Jóob jubut, bàcc Jóob kat day takk di fase, wala boog wax dëgg day dóor ay jabaram, wala boog day naan sàngara wala yu mel noona. Kooka ngir mu maandu da ko war a wax ne ko ah waaw man de xam naa ne man daal jikkoom daal di jëflanteeg moom xam naa man taxul mu doy ma. Waaw, li ma la mën a wax daal mooy xam naa man de bu ma ñaanoon sama njaboot dinaa ji def ndànk laataa ma ko koy may, te jàpp naan sax duma ko ko may nag. Waaw, gis nga, xam nga wax ji gàtt na. Su ko defee waa ji ñëw di laaj dana xam ne yow mii am na loo ko wax, am na loo ko bëgg a wax. Waaye bu fi nekk naan ah kooku di taxawaalu kat, kooku de du dara, xam nga mi ngi noonu, loolu ëpp na, ndax loolu kenn wax loowu la ko. Ah kooku de du dara, kooku nangam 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 nangam, daal di dugg rek wax lu la neex. Xam nga kooku ma ngay seede waaye xamut ni ñuy seedee, ma ngay tooñaale. Waaw waaw, ah Modou Diop kat moom kat daa bëgg ñu bokk liggéey nangam nangam, ne la ah Modou Diop de mel na ne bari na ñu koy tudd ci wàllu ak ñàkk jub ci wàllu jëflante. Waaw, mel na ne daal bari na ñu jëflanteeg moom te jëlewuñ ca loola neex. Xam naa de bu doon man su ma mënee seet keneen wala ma gën cee teey rek. Waaw, wax ju gàtt. Waaye ah kooku sàcc la, kooku nang, gis nga ko. Loo ko waral mooy da ngaa bëgg a seede. Kon yo danse yi nekk ci biir moom la jubloo wax. Waaye boo mënee seede ngir jëmm yàlla, loola lu baax la, ndax da ngay dimbale ka bëgg a jaxasoog moom alal, da nga koy dimbale bu baax. Te it loolu dee su ko jàppe jëw. Jiite, bul jiite tamit. Xam nga jiite dafa am ak daraja ju ci nekk. Waaw, ñëpp taxaw ñu tànn la, loolu dafa nekk daraja. Daraja jooju nag boo ko joxee ku ko xamut day jàpp ne moom dafa gën nit ñi, nangam nangam, man maay jiite, maa ni ma gis, ndax dañ koy ndamoo. Waaw, maay imam bi. Waaw, léeg-léeg ñu ne waa xajal leen imaam ñëw, nga gis ko muy bu dee ko bëgg àdduna muy puuko defe ne dara la, te du dara, ndax ñi ngay jiite ñu bari ñoo la raw, ñoo la gën a ragal, ñoo la def nangam. Kon jiite googa bu ca nit ñi, bu fekkee yow da nga ciy yëg sa bopp, da ngay yëg ndam sa bopp, di yëg sa bopp rëy rëylu, bañ koo def moo gën. Waaw, di tànn rek keneen di jiite. Waaw, loolu rek lañ ci jublu. Waaye nag waxuñu nga nekk fi jàng mën a jiite, boo jiitewut julli gi du baax ndax ñi fi nekk mënuñoo jiite ngay bañ, waxuñu loolu. Bu lekk ñamu keneen, waxuñu ñamu jàmbur woo xam dala dëgg, déedéet, ñam wala dagan woo xam ne ña la ko ña la woo yéene nañ la ko. Foofa lam la ju bëgg a jub mooy dalay soññ na nga góorgóor ba lépp looy lekk mu nekk sa ñaq loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, def naa Daawuda la wax, nee na Daawuda day da daan lekk ci ñaqu boppam, loolu rek la ci jublu.
Waaw, nga góorgóor ba la ëpp ca la ngay jëfandikoo daal saw ñaq lay bàyyi ko. Loolu day tax nga nekk ab liggéeykat, jéngukat. Waaye koo xam ne rek bu teyee nga reere fee nangam nangam, ëllëg xam nga ne fee ni ko njóobee ni defee. Waaw, képp koo yëg na togg na lu neex rek nga ñëw dem gane ji ko, loolu ëpp naa def. Loolu la ci jublu. Kon kooku daa am nees koy déggee, daa am nees koy déggee. Am na mbokk moo ma ko masaa laaj ne da cee jaaxle, waaye loo gis rek daa xam nga ñoom duñ dégle lu baaxut. Waaw, duñ dégle. Kon nag buñ ne laa del wattandiku jiite, da ngay xalaat ba xam lañ ca jublu mooy dansé ba nekk ci biir. Amaa bu dee kiy jiite te teg ko ci aw yoon te du ci gis boppam, xam ne ne moom tànn daa mënta ñàkk rek ñu tànn ko mu war a jiite nit ñi, te loolu tekkut ne daa gën nit ñi, loolu xam am tiit la koy jàppee sax, kooku xam nga lu baax la. Xikmatun beneen xikma, waxaala wax da xakimun benn xakim libnihi ñeel doomam ne ko yaa bu ne yow sama ndoom, ixdar wattandikul arbaatan ñeent. Alkarimu aji tedd ja, aji tedd ja, aji baax ja, ida ahantahu boo ko doye dalee, wala aaqil ak aji am ja xel, ida hajartahu boo ko tongoo, tongu mooy dagg wàcc, abandonné, wala axmaqa ak aji dof ja, ida mazaxtahu bu fekk da ngay kaf ak moom, da ngay móorante ak moom, wal faajir ak aji saay-saay ja, isa sahibtahu boo àndaale ak moom. Nee na benn mag mu yeewu lool doon na laabira doom ne ko yow sama doom wattandikul ñeent. Nit ku baax boo ko doyee dalee rek na nga ko, waaw, na nga ko wattandiko bu baax de. Waaw, nit ku baax nga doyee dal ko, ah, defal attention ci moom de. Waaw, defal attention ci moom. Ba ca tege mooy nit ku am xel nga tongu ko, maa nga dagg ko wàcc, ah, wattandiku ko de. Waaw, na nga wattandiku bu baax la la ca mën a fekk. Ku dof dégg nga ngay foog moom, ab dof ko amul xel ngay foog moom, wattandikul bu baax a baax rek. Waaw, defe naa waxoon na ko ci ginnaaw, mën naa xëy suba rek daggal aw saag wala nangam, fekk moom ndeysaan daa jàpp ne loolu ci kaf mi la bokk. Waaw, ab dof deesul da ngay xam da nga koy teel a calmer rek, ab njóobeen da ngay teel a xam fa ngay yem ak moom rek, mi ngi noonu, sinon dana la dépassé. Ku saay-saay ngay ànd ak moom, na nga ko wattandiku, ndax mu dugal la ca mbir ma wala ñu tuumaal la ca ne ñooy ànd. Waaw, ñooy ànd, lu mu dugg moo ko ci dugal, na nga ko wattandiku. Xikmatun beneen xikma, waqaala wax na Xaatim, sëñ Xaatim te moo di Abu Abdurahman Xaatim ibnu Unwaan ibnu Yusuf, nee na woon lan neen ci sëriñu Xuraasaan yi la bokkoon, nee ñu woon ku royteef dëgg la woon ndeysaan, daan waaraate, ku nekkoon ku bari ay xikam. Nee na arbaatu ñeent laa yaarifuha du ko mën a xam illaa arbaatu nara ñeent. Ba ci njëkk ashabaabu mooy ak waxambaane, du ko mën, laa yaarifuha du ko mën a xam illa shuyuux ndara màggadi. Wala aafiyatu jàmm laa yaarifuha du ko mën a xam dëgg-dëgg illa ahlul balaa ndara ñooñ balaa ak fitna. Wasixatu wér laa yaarifuha du ko mën a xam illa al marda ndara ñi tawat. Wala xayaatu dund laa yaarifuha du ko xam illa al mawta ndare way faatuña ndeysaan. Nee na ñeent ñii dong ñoo koy xam dëgg-dëgg. Waaw, ak waxambaane boo ca tolloo doo xam dëgg-dëgg li muy jariñ, am kàttan bu la neexee daw, bu la neexee cëpp cëppi. Waaw, waaye nee na màggat yi nga xam ne dem nañ ba màggat ba mënatuñ ko, bu ñuy jóg ñu yëkkati leen, bu ñuy dox di dox ndànk mën nga leen romb dëppaat rombaat leen, duñu àgg fañ jëm ndeysaan. Waaw, nee na ñoom ñoo xam njariñul waxambaane, waaw, ñoo ko xam, waaye ndaw li moom du ko xam ba mu ca tolloo. Nee na jàmm ñi nekk ci fitna ñoo ko xam. Waaw, boo nekkee ci jàmm di dem di wàcc fa la neex jaar, am na réew moo xam ne ñoom ña ngay karaate di rey di daggaat di dagg, nga gis say mbokk gis ñu rey leen tëral leen ci yoon wi, ñëpp di daw. Waaw, kenn du mën a nelaw foo toll, léeg-léeg ñu ne attaqué nañ dëkk nangam, léeg nga dégg ko ci xibaar yi. Waaw, loola da nga koy dégg nii, waaye métti waaye ba doo ko mën a xam ndax li nga nekk ci jàmm moo tax. Yàlla ci Yàlla musa, Yàlla buñ ko xam. Wér, ñi feebar dëgg-dëgg ñoo xam wàccuwaayu wér, ñoo xam njariñul wér. Waaw, borom xam-xam dañuy wax ne wér dafa mel ne mbaxana la mu Yàlla teg ci bopp ñi wér. Mbaxana moom nag ñoom ñi wér duñ ko mën a gis, ñi feebar dong koy mën a gis. Asixatu nee ñu taajun laa ya fi ala ruusil asiha laa yaarifuha illa al marda. A wér njariñ li, lekk loola neex nangam, da ngay gis ko feebar ku tëdd, léeg-léeg ñu seexal ko dara moom ndeysaan du jàll. Waaw, bu dee njóobin bi rek yor ginaaram ak ay pomam di ŋaañ di dem rek, waaw, moom bayiwu ci xel. Waaw, moom bayiwu xel wér gu yaram di waaxu di dem ñaq tooy xib. Waaw, du ci bàyyi xel. Man naam sax ma ngay jàmbat naan dëkk bi nangam nangam nangam, fekk waa ji mi ngi ne ku mi ngi ne ngiisa ñu joxoon ko wér gi moom rek, wér gi dong. Waaw, nga gis koo xam day yor adduna ak la ci biiram, yor oto, yor ay am lu ne mën na koo yore, waaye ndeysaan fu mu toll ñu ngi koy sampal ay nangam nang moom doy na waar.
Soo yow mi ñàkk te am ak wér nag doo ko xam. Moom bu sañoon nga jox, bu sañoon jël lim am lépp jox la ko te ko jox ko wér gi dong. Ba ca tege moo ne dund ni mu amee njariñ, nee na ñi faatu ñoo ko xam. Waaw, ñi fa, waaw, lawlaa axartani ndeysaan ilaa ajalin xarib, ndeysaan ña faatu naan de suñ borom delloo ñu àdduna ndax ñu am fa tuuti rek luñ mën a defaat. Waaw, na jàngin ca Masaalikul Jinaan, wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaat walaw shuwaya. Nee na ña nekk ñi faatu ba noppi ak luñ baax baax ak luñ mënoon a jëf, bu leen suñ borom ne woon pëkk pëkk lu ngeen gën a bëgg rek, ne dañ naan delluwaat àdduna donte as caala. Waaw, gis nga kon ak moo ne baaxoon nañ de, waaye dañuy xam foofa jëf la muy jariñ su boobaa. Léegi nag kii dund nag moo ko dul xam moom, ndax day jull ak dund bi gépp man koo def ci loo xam ne wax dëgg yàlla doy na waar. Xikmatun beneen xikma waxee la waxees na ne arbaatun ñeent laa tan fa ko du dañ min arbaatin ci ñeent. Ñeent a ngi nii yoo xam ne ñeent mënu caa ñàkk. Aljaahilu aji réer du mucc mukk mina saxaati ci ay rotit, mooy ay yu amul njariñ, ay wax joo xam ne buñ ko waxee ñu tee gimiñ. Waaw, jëf ju suufe ak wax ju suufe. Wal xaafilu aji sàggan du mucc mukk minal xalati ci ay njuumte. Xalat, waaw, mooy koo xam ne rek ak ku yëgadi. Al xaafilu fii dañ ko firi ku yëgadi. Waaw, ku yëgadi ndeysaan moom ay njuumte rek lay def. Wala ajuulu ab yàkkamti waa kon ku yàkkamti du mucc mukk mina zalale ci ay tarxiis. Waaw, moo fi waxoon daa juum daa juum rek, maa ngi jéggalu maa ngi jéggalu, tarxiis rek, ndax da ngaa yàkkamti, yàkkamti ba fële yëfi jàmbur, yàkkamti nangam. Wal am na ñu bind wal muluuku buur, am na ñu bind wal maluulu, bu dee téere yu bees yi loolu lañ bind. Mooy ku bari lu muy yokkat du mucc mukk minal ilali ci ay ràgg-ràgg. Waaw, du mucc mukk ci ay ràgg-ràgg. Ràgg-ràgg mooy yu koy naqari, yu koy naq. Bu dee buur bi du faaw da du maanaa du mën a mucc mukk nag ci am yu koy lu mu nekk buur, xanaa yàlla. Loolu sax day wane ne ñoom duñu ay buur, yàlla rek ay buur. Waaw, faaw rek ñu am ay ràgg-ràgg, ay yu leen di metti ndeysaan. Ki nga xam ne day yokkatit, waaw, koo xam daa gaaw yokkat ci dara, faaw rek day am lu ko metti ci lay dëkk, ndax day xam ne bu góorgóorloon tuuti mën a am lu ne, mu yokkat ba amul dara. Wallahu a'lam.